يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد، يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما. تمضي الأيام ودعائي كل عام، ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك.
Ramadan Mubarak from my babies and me. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Ah, yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet ku nekk foo nekk, jox naa la loxo, di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm sa njaboot, di ñaanal jàmmi sa famille. Ku nekk foo nekk rek jox naa la loxo bu baax a baax a baax. Ah, mel na ko ne xaar leen fa mel ni lii dafa dang de. Maa ngi doog a ñëw lu ko way. Waaw, axan kay, xaar leen mu def ko mu oyof ndax mu mun a waxaa suma gaay yi. Ah, mu ngoog, mu ngoog, foog naa baax na, mu ngoog. Kon mel na ko ne gaay yi, ah, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi, comme ni ma ko waxee rek, di leen wax ne ah, comme que alhamdulilahi rabil alamin, ñu sant Yàlla, daanaka dugal nañu waat si beneen am fa li fi ni weeri koor. Ma ne kon ñu ngi sant Yàlla, di wax yal nañu Yàlla ñu dooree ko si bismillahi rahmani rahim, ba pare ñu jekkale ko tamit alhamdulilahi rabil alamin. Ma ne kon di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne fekkee wuñ ko, ñoo xam ne dañ dëddu, yal na leen Yàlla xare ajanatul firdawsi, suuf seddee leen, te xam ne ñoom defuñu Yàlla lu tax Yàlla yóbbu leen, ñun tam defuñu Yàlla lu tax ñun tamit Yàlla bàyyi ñu fi. Dégg ngeen Zena bañ paree dama ko woon ne ko dem leen, man tama def suma bos, waaye xale bi fokk rek mu def ay affaire manière am si ron. Ma ne ko mu ngoog, ma ne ko ne Marie Bachir ñëw fii nii, dama fi ñëw personnellement pour baalu leen axa bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg neex Yàlla, di baalu ñëpp axa, di baal ñëpp axa.
Ma ne ko ne xam naa ne wax dëgg neex Yàlla, ma ne ko ne léegi léegi nag ma fitaleen wit, wax dëgg neex Yàlla. Ma ne ko ne suba vidéo yi ñëw, ma ne ko ne ma sonnal leen wit, di jeexal seeni space, di jël seeni am megabyte nekk ñu nekk ba Gambia, ak yooyu yooyu ak ñu nekk fi yëpp, yéen ñëpp di leen baalu aha, di wax ne alhamdulilah, parce que foog na Home Cooking with Marie Bashir weeri koor laa ko dooroon, which was the ending of weeri koor last year. Ñuy wax alhamdulilah ba nga xamee ne fekkee waat nañ beneen weeri koor, jubluwuñ si dara lu muy rek di share suma ideas ak yéen comme ni ngeen ko dee xamee rek. Ma ne ko ne boog di leen baalu axa bu baax a baax a baax, di wax ne nag gannaaw bu ma leen baalu axa ba pare, di leen wax ne Home Cooking with Marie Bashir saa bu nekk daf ko di bugg a yombal rek. Ma ne ko ne suma mbokk jigéen ñi si kër yi si yëpp, waaw, gis ngeen suma seasoning bi ngi noonu tamit maa ngi ko advertise, di leen wax ne fu mu nekk ñu ngi am one week Ramadan promo. One week Ramadan promo bi am set bi, seti seasoning bi, set bi four moo fa nekk, mooy suñ chicken and lamb seasoning bi, green seasoning bi, seasoning salt bi ak roof. Set of four boobu noonu am ku ko bugga the whole set danga am 20% off. Waaw, waaye it's just for a week. Waaw, so ma ne ko ne nag yéen ñëpp dina wax ne ngeen daw, su ko defee nag weeru koor gi mun a yomb ak ñun ñëpp, yéen a ma gën a xam. Ba pare gannaaw ba loolu passé, ma am nag suma basket bu yanja bii nii nekk suma kanam. Basket bi dama def Ramadan hamper basket, parce que wax dëgg neex Yàlla léegi-léegi xëy na nga am say love one, nga am say goro, am say njëkke, am tamit say am di jàmma ñoo xam ne bëgg nga la ñoo teral si Ramadan bi te jot du am, yàkkale bi ak yooyu noonu, liggéey yaa ngi la xoj. Soo Marie Bashir daal defal leen ko yomba ba dee, dama la ñoo yóbbu ndànk rek wan leen lu nekk si hamper bi, su ko defee ngeen gisal seen boppa, su ko defee soo leen paree tamit ngeen ñëw ma wax leen hamper bi naka ko bugga rek naka la ko amee.
Waa suma gaay yi, mu ne basket bi lan moo si nekk. Gis ngeen comme que dañ ne weeri koor lañ wax, te tamit xam ngeen Marie Bashir si yëfi togg laa yëngu. So moo tax ma defal leen basket bu yanja bi nga xam ne dinga fa am sa essentiels yëpp pour weeri koor. Xëy na ñoo xam ne ñu ngi bugg a yàkkale te time mayuñ leen ko, nga bugg a jox xëy na yóbbul teraanga sa love one wala sa am ko bugga rek, Marie Bashir daal daf laa defaral basket bii nii, basket bu yanja bii nii, deliver la ko ba si kan nga ko bugg a yóbbu. Waaw, su fekkee tamit bugguloo options yii nii, mun nga ma options yoo bugga, su ko defee ma swap ko. Waaw, so basket bi gis ngeen mu ngi ne ñu ngi fa am suñ ketchup, ñu ngi fa am suñ sugar, brown sugar. Ba pare tamit xam ngeen ne nag basket bi nag du ñàkk nag suñ seasoning yi, chicken and lamb seasoning bee ngi nii, nga am green seasoning bi mu ngi nii, nga am roof bi, am chili seasoning salt bi, ñu am fii tamit suñ diwlin. Xaaral ma puus lii, su ko defee mu ngeen mën a gis. Ngeen am fii tamit suñ peppermint, parce que léegi-léegi tamit xëj na soo demee or ba nunu la, soo dogee mun ngaa jël nii rek tii la pour mu refresh la. Ñu am fi suñ sugar, white sugar tamit, dama am naa fi white sugar, am fi brown sugar bii, ñu am fi suñ garlic tamit powder, am fi suñ mayonnaise, am fi suñ Tetley tea, am fi suñ coffee. Suñ coffee bee ngi nii, coffee bi nga xam ne moom dafa saf ba dee te ne. Am fi tamit suñ am black pepper powder bi, am fi suñ meew. Ba pare tamit am naa mustard fii, nga xam bagage yi xalifin moo tax ma génnee ko, waaye su ma ko raabee ni ma ko war a raabee du bon. Ma am fi tam suñ pasta yëpp si basket bi laa nekka. Ba pare am fi tamit suñ meew. Waaw, soo basket bi lii yëpp laa am. Ma ne ko basket bi lii nii yëpp laa am. Soo mu ngoog, soo ko bugga rek danga maa wax. Fàtte naa jam bi, jam bi ngi nii tamit, dafa am jam as well. Soo mu ngoog, basket bi ngi noonu, ku ko bugga rek danga ko pre-order. Dama ko nag raab nag bam rafet, xaaral ma wan leen ko.
Waaye yéen a gis loolu noonu, foog naa fu mu nekk dama xëcca caméra bi won leen hamper bi lu fa nekk yëpp, su ko defee ngeen gisal ko seen bopp. Gis ngeen ko, tàndarma ba laa fàtte woon nag, waaye dugal naa fa tàndarma, wax dëgg ne yaa, parce que weeru koor na tàndarma. Soo mu nga hamper bi daal ku ko bugga, comme ni ma ko waxee rek, xaaral ma.
Waaye yéen a ma gën a xam, gis ngeen hamper bee ngi nii, ma ne ko hamper bee ngi nii, gis ngeen suñ yëpp mu ngi fi, ma ne ko ne liñ fi def yëpp gis ngeen ko. Ba pare am card bii nii, mu ngi fi def am Ramadan Mubarak from Home Cooking with Marie Bashir. Ba pare képp ku ma ko am yónnee, kon tey for exemple nit na Marie Bashir am like senal ma suma goro hamper bi, su ko defee ma def fii nii sa tur, def fi nuut boo bëgg ma defaral la ko sa goro wala whoever, su ñëwee ba ne nii dina xam si kan la jógee. Although na xam ne Marie Bashir ko defar, waaye dina xam tamit si individual bu mu jógee. Waaw, bugga leen ko yombalal rek, gis ngeen hamper bi, wax dëgg neex Yàlla. Su fekkee tamit option bii nii tamit bugguloo ko, wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, Nga wax ma ban option nga bugga, lan ak lan ak lan ak lan nga bugga ma def fa, lan ak lan ak lan ak lan nga bugga ma génne. Marie Bachir da def ko def si Ramadan bi mu yomb ak yéen. Waaw, parce que nag comme ni ma leen ko waxee rek, jot moom mooy loolu, léegi-léegi mu xoj ñu ba mu baax a baax a baax. Te hamper bi tamit dañoo post. Waaw, dañoo def hamper bi nag next day delivery rek lañ ko mun a def, parce que bëgguñ mu yàgga torop si yoon bi di am ay lifin. So next day rek lañ ko bugg di def, incha Allahu rabbi. Ku bugg a hamper bii nii rek, maa ngi def suma contact si suuf fii. Soo ma koolee, incha Allahu rabbi, pre order, ñu defaral la bam baax, defaral la bam rafet, yóbbul la ko si sa love one yi. Dañu post ko ko mu dem, wala su fekkee daf ma jege, ñu seet daal naka nga ko mën a jotee, incha Allahu rabbi. Kon boog gaay, lii laa leen amaloon tey, di leen wax ne rek Uncle Marie Bachir mu ngi la ñuy wish a very happy Ramadan, di wax ñëpp ñu keep safe. Waaw, Yàlla nangu ñu suñuy oor, waaw, nangu ñu suñuy ñaan, te may ñu ñu fekk ay Ramadan yu baree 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 bare bare, incha Allahu rabbi. Kon gaay, happy Ramadan. Te incha Allahu rabbi nag, Ramadan bi nag bëgg naa mu oyof rek, oyofal leen ko rek. Duma leen fàtta this time parce que dañ nekk si weeri koor, waaye daal dinaa bëgg di ñëw nag, su ko defee ñuy share, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, bu leen fàttee subscribe, comment, like and share as well. Jërë ngeen jëf and thank you all.
Waaw, suma gaay yi, gis ngeen hamper bi nii laa duggee si box bi. Dañ koo dugal, gi ngeen mu nga nele basket bi mu ngi nii, nii laa duggee si box bi. So dañ koo wrap nag bam ok, ba nga xam ne du am si lii nga too. Waaw, ko defee nii posal leen ko si seen love one si, incha Allahu rabbi. So nii laa duggee si box bi, mais nag pour ma wan leen rek dala gën a dalal seen xel. Su ko defee ngeen xam ne def nañ ko good package ba nga xam ne si fuñ koo post moom dina fa àgga si jàmm ak salaam si kàttani Yàlla. Nii lañ koo def. So nii lañ ko def, sellotape ko.
صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Zizi, you want to? Why am I Zizi?